Man de damay rafetlu sama taxawaay fii te di commencer sama waxtaan ak ay ñaan, ñaanal Fallou, journal bii mu samp fii ci Louga fekk si Lay Baaw, yàlla na nekk journal boo xam ne daf koy jig, yàlla na jig dëkk bi. Bien, sama taxawaay fii nag dafa nekk ni ñun waa And Jëf, suñu partenaire privilégié au niveau de Louga mooy PDS. Bu ñuy liggéey fii ci Louga, waa PDS la ñuy liggéey. Donc bu amee ay karimistes yu bokk ci PDS, bokkuñu ci PDS, waaye xam nañu ni mu demee, il faut ñu liggéey ak ñoom. Beneen ñaan bi tamit mooy leen, faut pas se faire des illusions, maanaam bu ñu wax loo xam ne du demee noonu ëllëg. C'est un journal qui est un journal pro Karim Wade. Il faudrait que en tout cas mu nekk yoo xam ne ça va être une campagne pour, disons, Karim Wade. Faut pas se faire de faux fuyants. Daañu wax ci économie bi, daañu wax ci lépp. Dañu bëgg bu ëllëgee bu benn journal ne tàpp wax lu mu warul a wax, ñu ne tàpp fii wax ci ñu nit liñ ci war a wax. C'est ça qu'il faudra dire. Encore une fois, ñoo ngi gërëm ñi fi nekk ñëpp, muy nos camarades du PDS, nos camarades des autres partis. Gis naa fi doyen Ray Sall, bu ma ko fekk dama koy nuyoo bu baax, parce que dafa nekk koo xam ne tey bu ñuy wax coalition yi fi taxawoon, ñun ak waa PDS yi, moom Birahim Sall bi bokkoon ci parti Djibo Ka dafa nekk koo xam ne fii ci Louga mag ñëpp dañoo toog mu ànd ko liggéey ak ñun ak doyen Waly Ndiaye. Encore une fois, merci à Fallou et bonne chance à Fallou. Nous vous remercions.